Khadim Ba.
Ak Khadim Ba Locafrique mooy dëgg.
Très bien. Ayca, Omar Cheva nee na yéen a fi ne, dégg nga sa xarit bi xuloo waale Mamadou Fofana. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, Macky et Diomaye redistribuent les cartes. Fi mu nekk nii, en tout cas ñaar ñi seen joxante loxo bi nga xam ne wares naa mën a am, waaye ak seen waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy séentu, waaye seen daje ba nga xam ne daanaka daje nañ ko ñoom ak Karim Meïssa Wade foofee sa Doha. Moo tax ñu ne politiquement fu mu nekk nii carte yi dañu koy baatrewaat, dañ koy baatrewaat. Ñu xool nag fi mu nekk nii ñan ñooy téye politique bi, ndax nag boo xoolee ba ci biir ñii, bu fekkee dañu jegeyantoo, maanaam ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, bu fekkee ñoom jegeyaatoo am na rek, kii gën a perte si ñoom ñii moom moo di ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy doon le grand perdant bu fekkee ñaar ñii en tout cas jegeyaantoo bi mat na, c'est confirmé. Yankhoba Diémé moo nekk ministre des Forces armées, moom na mi nga xam ne kon wax fa dëgg neex Yàlla, kii nga xam ne mooy président Macky Sall, heure bu ko neexee dugg Sénégal daagu, ndax amul benn accusation bu nga xam ne wala benn poursuite bu nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Yoon lu mu koy toppee? Kon moo porté plainte, ani lan lañ ko mën a toppee? Nee na lii moom ministre Yankhoba Diémé nee na Macky Sall heure bu ko neexee dugg, heure bu ko neexee génn, gisul lu fi jar lu fi ñor ba ñu koy màcc. Donc coow li mën naa ñàkk. Ñii nga xam ne ñoo wax Macky Sall waru fee ñëw, waru fee dugg, bu fi duggee dañ ko war a jàpp, bee boo ñu dem tëddi nelaw. Ministre des Forces armées moom seetal na ko ba mu set, nee na l'ancien président ne fait l'objet d'aucune accusation, d'aucune poursuite, encore moins d'une condamnation. Kon nag kan la mooy teree dugg président Macky Sall fii? Amul. En tout cas heure bu ko neexee dugg. Les paysans redoutent donc une autre campagne arachidière désastreuse. Ñoom baykat yi fu mu nekk ni xam ngeen ne ñoo ngi ci nawet bi, gas nañu ba suul li nga xam ne mooy seen gerte. Nañ soo moytu nag mbayum gerte bi ren jii dana gën a yées, ndax nag campagne arachidière bu 2025 bi, grenier maanaam sàq yi fu mu nekk dara destu fa, vide la def, sàq yi dara destu fa. Ak lii ñu gis nii ak ni ñu ko doxalee nii campagne bi fii, soo moytuwul nag ren jii moom campagne jaayum gerte bi mooy gën a yées ko sax bi passé. Touba nag wax fa dëgg ñoom Serigne Aïdara Mbacké mooy président mouvement Servir Touba, nee na mere nañu loolu Ousmane Sonko ak kàddu yi mu yëkkati. Ñoom sëti maam borom Touba yi en tout cas daas nañu seen plainte yóbbu ko ca kanamu procureur. Nee nañ kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati bu mu ci yem, na leeral kàddu yi. Mënoo wax ne ka xaalis bu setul buñ detul ne fii lañ koy versé, na wax ñan la ñu ko versé ak fan la ñu ko dugal, bu ñu yàq deru Touba. Looloo sabab ñoom ci boppam ñu dugal seen ab plainte. Jamono joojee journée Zikrullah la ñu woote foofee sa Touba Palene. Baye Fall yi daal di si profité di xam ne kon kii di Khadim Ba amatul place ci kaso bi, parce que nag li mu liggéey ci wàllu diine ji, li mu liggéey ci yoonu murit, si biti la gën a am njariñ ko ca kaso ba. Kon nag li ñu bëgg moo di ñu génne ko, parce que amatul dara lu muy def sa kaso ba, amatul dara lu nga xam ne mën nañ ko ko toppee. Kon li ñuy laaj mooy Khadim Ba la muy def sa kaso ba. Loolu moo tax si journée Zikrullah bi nga xam ne woote nañ ko sa Touba Palene, ñoom ci bopp ñu profité aussi ñoom Baye Fall yi sàkku ngir ñu génne ki nga xam ne moom mooy Khadim Ba, ndax amatul place fii nga xam ne moom mooy sa kaso ba. Point Actu dafa ñëw ca Doha et la reconfiguration de l'espace politique, mooy li Tribune yéen kaay wax. Fu mu nekk nii dafa mel dañuy tëggaat langue politique bi, am yeneen tête yu génn, yeneen coalition yu bees yu génn, yeneen alliance yu daal di taxaw. Kii nga xam ne mooy Amadou Ba nag dañuy laaj lan mooy taxawaayam, ban taxaw la taxawee fu mu nekk nii, parce que nag fi mu nekk dafa nekk ci ñaari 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 daay. Moom Amadou Ba, moom njiital Nouvelle Responsabilité, Cheikh Oumar Anne, maître de Podor, maire de Podor et puissant actionnaire de la Nouvelle Responsabilité, ndax ñoom seen diggante neexatul de, parce que Cheikh Oumar Anne ay militants am nee nañ ko génneel fii, du sa place. Ngi def tournée, mais ay militants am moom.
Cheikh Omar Anne, waaw.
Waaw, xam nga day mottali yéene yi xam naa.
Waaw.
Mais ay militants am nee nañ ko génneel fii nga ne, parce que Amadou Ba saful yàpp saful jën. Assemblée nationale kenn xamul député la, kenn xamul seetaankat la. Nee nañ ko fii nga taxaw nii, wax fa dëgg neexal, tant que yaa ngi fay nekk kenn du la nawloo. Dañu bëgg moom mu génn fa. Ñoom ñooñu Cheikh Omar Anne yi. Léegi sa dowaan nag ñu gis Macky ak Karim Meïssa Wade joxante loxo, ndax ñaar ñii bu fekkee dañ joxante loxo mënul nekk ab revanche si kii nga xam ne moom mooy Amadou Ba ñu jàkkaarloo moom. Amadou Ba mi ndax mënul joxante loxo kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko? En tout cas carte yi dañu koy battre waat, coalition bi daal di taxaw. Ah, bu ñu àndee ñoom ñaar, waaye lépp mën na nekk nag.
Non, loolu pour mu nekk nii ci forme day jafe, parce que discours Ousmane Sonko quand même. Li mu wax ci Amadou Ba yëpp, Ousmane Sonko mënu, peut-être mbooloo Ousmane Sonko mën nañu jàppale Amadou Ba. Mais Ousmane Sonko en personne.
Léegi Ñoom lu ñu waxul ci Macky Sall te tey nii ñoom.
Non, attends, attends, waaw.
Politique nag moom wax fa dëgg neex Yàlla.
Mame Mbaye, li Ousmane Sonko wax ci Amadou Ba, loolu pour politicien wax ko ci moromam bëriwul. Li Ousmane Sonko ñemee wax, politiciens yi ko ñemee wax bëriwul.
Très bien.
Loolu de am na.
Ah ouais.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, desee maanu fu mu wàccaayu màggal gi. En tout cas woote nañu ab ndaje jëm ci wàccaay li. Fu mu nekk nee nañ nag nguuru Sénégal jël na dogal ne kon ren jii wala digg na ni màggal gi du am benn dara lu nga xam ne mën na ko gàkk-gàkkal wala dara lu koy gàllankoor, du am benn couac. En tout cas waxtaane nañ ko. Am na nag trois forages yu yees yu nga xam ne sanc nañ ko sa Daaru Xudduus, Ndindi ak Gédé ngir ndox mi bana manqué. 50 camions citernes yu nga xam ne nii dinañu wër sa Touba ngir mën a séddale ndox ma. Kon nag màggalu ren ji dañu bëgg mu nekk màggal gu mucc ayib foofee sa Touba. Walf Quotidien, Karim Meïssa Wade ak président Bassirou Diomaye, en tout cas ñoom waa Parti démocratique sénégalais, lan lañ ci gagné ak lan lañ ci mën a perte? Laaj boobu la daal di samp. Le Soleil yéen kay, financement bu Banque mondiale, Sénégal en tout cas fexe na ba amati fa koppar bu toll ci 103 milliards. En tout cas financement la bu duggati, jóge na ci Banque mondiale, 103 milliards, mu di financement bu nga xam ne ni développement économique bu Casamance ak Kédougou, renforcer li nga xam ne mooy désenclavement bi de, maanaam fexe ba désenclavement bi tamit ñu daal di koy ñu def fi liggéey bu mucc ayib ak bassin agricole du pays. En tout cas liggéey koppar la bu nga xam ne nii.
Projet bu yàgg la, lii deuxième tranche la.
Ah, kon deuxième tranche moo dugg.
Yàgg na, yàgg na.
Ah, kon ñun dañ foog ne lu bees la di. Kon deuxième tranche.
Xaalis bu doon kii la.
Lekk nañ première partie bi.
Waaw, voilà.
Wala loolu, wala première partie bi génn na.
Waaw, demal, en attendant ma génne la bonne information.
Waaw, gëstu la bonne information, parce que man pour man koppar bu bees la buy doog a dugg.
Gars yi dañuy
Tamit gars yi dañuy mottali information bi tamit. Source A, c'est que yéen waa matinal li moo tax nit ñi.
Non, maa ngi lay won léegi, demal.
Surtout maam borom Touba yi nag porté nañu plainte kii di Ousmane Sonko, ndax nee nañ ko kàddu ya nga yëkkati faw nga mottali ko nag, parce que ñoom ci boppam du ñu nangu ku yàq deru.
Mu ne ci Nasaraan fii ma jëlee, bitim réew laa ko jëlee. La Banque mondiale a approuvé ce 15 juillet un second financement additionnel de 119 millions d'euros, 78 milliards en faveur du Sénégal. Mooy yii nii, projet kii connectivité yooyu agricole bi.
Donc deuxième Très bien.
additionnel la, waaw.
Waaw, kon nag yéen ñi ñuy dégloo déggandoo, kon mi ngi noonu. Sëti maam borom Touba yi nag porte nañu plainte Ousmane Sonko ndax kàddu ya mu yëkkati ne am na koppar yoo nga xam ne bu ñu ko détourné fii la ñu koy raxasee wala foofu la ñu koy versé foofee sa Touba. Ñoom ci boppam sëti nag porte nañu plainte, nee nañ xel xalaatul ñuy nangu ku yàq deru Touba ak maam borom Touba lu mu liggéey ba tollu fii. Looloo sabab nee nañ ko nag il faut mu wax leen ñoom fan la koppar bi daal, koppar bi ñan la ñu ko jox ak fu ñu ko dugal. Loolu moom moo tax ñu yëkkati yooyu la kàddu, du ñu nangu ku yàq der. En tout cas li nga xam ne moom mooy Touba, la ñu bëgg mooy audition bu Ousmane Sonko it bëgg nañu ko afin qu'il précise, wax exactement kàddu yooyu mu yëkkati, mu dëj ko ci ànd, wax leen, andil leen ay preuve ne koppar bi fii la jóge te ñii la ñu ko jox. En tout cas ñoom foofu la ñu teg seen tànk. Macky Sall jëm ci ak dikkam fii ci réewum Sénégal, dellu si waatam. En tout cas andi na débat bu bari nag, ku si nekk mi ngi nekk ci wàccaay li ñu xool nu wànnante di mujjee gëtëm. Relation exécutif législatif, brouillard la ñu nemmeeku ci institution wala ci loi de finance rectificative bi nga xam ne en tout cas waroon nañu ko waxtaanee sa Assemblée nationale, ñu daal di koy dàq. Document bi teg nañ ko ci table ji, ci table président bu Assemblée nationale. War na mat ak léegi 20 jours, waaye nag waxaguñ si, yéeguñ si, yàbbuñu si. Ani lan moo waral lu ni mel? Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di L'évidence. Violence 2024 2021 2024, Abdou Karim Sall mi ngi joxoñ baaraam waa PASTEF ne nag boo leen wax fa dëgg neex Yàlla, yenn manipulation la rek, mais boo leen bëggee dëgg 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 nag wax andi ay leeral, na ngeen dindi amnistie bi, ñu xam nu wànnant di mujjeexi gëtëm. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax di Vox Populi. Ñëw na bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy plus de 200 cadres patriotes donc pour la République s'engagent aux côtés de Diomaye. En tout cas nee nañ ay cadres lu ma 200. Ñoom nag seen bëgg-bëgg moo di yulli Moncap, yulli ko ba mu set, jox ko ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. Ñi nga xam ne ñoom ñoo signé nag ñu ngi nii, signataires yi: ministre Abdou Ahad Ndiaye, Alioune John Bakary Sarr. Bari na ñi nga xam ne ñooy signataires yi, lu mu toll ci 200 cadres patriotiques pour la République s'engagent aux côtés de Diomaye. Ba si DG bu ADEPME Ismaïla Kébé, moom it bokk na si signataires yi, mi ngi ci Vox Populi. Moom DG bu ADEPME Ismaïla Kébé bokk na ci 200 cadres patriotiques yi nga xam ne nee nañu Moncap la ñu bëgg a yulli ba mu set. Fekk si nag collectif bi nga xam ne moo ëmb sëti Maam Borom Touba yi, ñoom ci boppam en tout cas porté nañu plainte kii di Ousmane Sonko. Pape Thiaw, Fédération sénégalaise bu football la ñu bëgg sàkkuteef ministre des finances moo di ñu xool lan bu fekkee tey dañu war a dem ci yoon, lan la ñu ko yoreel, parce que bëgguñu ëllëg coowal koppar toppal li nga xam ne mooy fédération bi ak ministère bi. Pape Thiaw, Fédération sénégalaise du football, les exigences du ministre donc sur le divorce Bëgg nañ ñu wax la exactement bu fekkee dañ la dàq, ñaata lañ la war a jox. Loolu yëpp bëgg nañ ñu ma moom ci boppam mën a xam fu muy teg tànkam. Khadim Ba ci Grand Place, le cri de cœur des Baye Fall à l'approche du Grand Magal. La ñu bëgg moo di ñu ngi ko wootee foofee sa Touba Palene, moo di ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy Khadim Ba mu delluwaat ci ay activité am, ndax place am nekkul ci kaso ba. Fi mu gën a am njariñ mooy fii nga xam ne moom mooy ci askan wi, rawatina jàppal ma jàppal bi yàgg na ci kaso bi. Nee na Khadim Ba foofu nekkatul, foofu du place am. Ayca kon Yaas.
Aywa, ban moo la gën a fës?
Ayca, li ci gën a fës ci xibaar yi bokk na ci sëti Maam Borom Touba yi nga xam ne dañu porter plainte Ousmane Sonko.